Daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murid.
Ji gën day wax ci bunt bi nag siyaare gaa ñu baax yi ak di jéem a toog ak ñoom ak di jéem a ànd ak ñoom ak di leen soppate Yàlla rek tax. Te boo leen dee siyaare itam di sàkku ci ñoom ñaan, ak sax barab yi nga xam ne wax nañ ci ngëneel nga defa dem di siyaare barab yooyu. Nee nañ Moussa dafa mas a xutba ci Banu Israël, ñu laaj ko ne ko ku gën a xam, mu ne man. Yàlla mel da ko xaw a jàppe baat boobee, jàpp ne warutoon a tontu loolu. Mu ne ko am na ku la gën a xam koo xam ne boo demee mu xamal la loo xamut. Daal koy tegtal nag ko ñu wax Xadir, wala ma nga ca Alkaaf. Ba Moussa taseeg Xadir dane ko dama bëgg nu ànd, ndax li Yàlla ne dala ko xamal te man xamaluma ko, nga xamal ma ko. Dañ Xadir ne ko danoo wute, yow da ngay ab yonante, shariha la la Yàlla xamal moom nga sañ a wéyal. Man na Yàlla xamal ma xam-xamu baatin boo xam ne xam naa ko te am naa sañ-sañu jëfandikoo ko, kon buñ mën a ànd. Mu ne ko soo nee nag mën laa ñàkk ànd ak man, da ngay fexe ba loo mën di def it bul ca wax dara, maay jekki-jekki ne la rek nangam nangam, waaye yow bul ma laaj dara ci li may def. Waaye liñ bëgg a wax fii rek mooy Moussa li muy doon doon ab yonante, gis nga mi ngi ñëw di seet si waa ju baax jooju ndax bëgg dolliku xam-xam. Loolu ma nga ca Alkaaf laaye ba tolloo 28. Yàlla na yonante bi ñooñu nga xam ne amuñu alali àdduna, neexuñoo àndal, waaye nag dañoo bëgg Yàlla ba fuñ toll dañ koy jaamoo ka ñaan suba ngoon, soxla lu may jëmum ju tedd ji, jéema la téye sa bakkan te ànd ak ñoom. Wala taadu aynaaka anhum turidu zinatal xayaati dunya. Bu sa bët jéggi ñooñu, bu sa ñaari bët jéggi ñooñu, ngay xool ñee nga xam ne Yàlla leen jox taaru àdduna. Umu Ayman yonente bi doonee ko ne da ko yore woon di ko rek, daa fekk ay waajuram moom ko rek mu di ko yore nag. Bu yonente bi doonee mag nag ba mën a goreel, daal di koy goreel ba noppi nag kañ wax Saydu ibnu Xaarisata mu daal di koy may Ummu Ayman muy soxnaam. Ummu Ayman moom la yonente bi da ko daan toppatoo lool, di ko fonk, di wax ne sama yaaya Ummu Ayman. Abubakar ne Omar nan dem siyaare ji Ummu Ayman. Anas moo ne woon Abubakar daa ma sox Omar ne ko teenoo seeti Ummu Ayman, fekk boobu yonent bi génn àdduna, mu ne ko teenoo dem seeti Ummu Ayman siyaare ko ni ko yonent bi daan siyaare. Yonent bi da ko daan teral di ko toppatoo, daa wax ne Ummu Ayman daal mooy sama yaay, ndax moo ma yore woon ni yaay di yore doom ja. Moo tax na Abubakar gannaaw bi yonent bi génne àdduna mu ne Omar teenoo dem siyaare ji Ummu Ayman na ko yonent bi daan siyaare. Ñu daal di ànd bañ àggee nag Ummu Ayman tàmbalee jooy. Ñu ne ko waaw looy jooy? Bu xam nga ne yonante bi moom fee mu nekk fa boroomam moo ko dàqal fii mu bàyyi ko ci àdduna. Mu ne leen loolu nattable ma ko taxul may jooy, li ma tax di jooy kay mooy damaa xam ne wax yu ga daa ñëw ci moom di yërmaande jëm si ci doomi aadama yi jeex na, du ñëwati. Loolu nag yëngal leen ñoom ñaar itam ñu tàmbalee jooy. Kon ñoom ñëpp ñu bokk di jooy, ñaar ñi siyaare si woon ak jigéen ji ñu siyaare si woon. Abu Hurayra moo nettali ne yonent bi dane woon daa am benn waay bu jógoon ne day siyaare ji mbokkam ci beneen dëkk. Yàlla yebal am malaaka mu di ko xaar ca yoon wa. Naka mu ñëw ba agsi ca malaaka ma, malaaka ma ne ko foo jëm? Mu ne ko dama am mbokk may seeti ci dëkk bee. Mu ne ko daa am njekk, daa am xéewal goo xam ne moo dox si digganteeg moom, mel ni njariñ looy toppatoo jee. Mu ne ko déedéet, dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Mu ne ko nag man ndaw laa lu Yàlla yebal ci yow, bëgg laa xamal ne la ni nga ko soppee te jëmmam tax moom Yàlla, moom it moom Yàlla sopp na la ngir loola. Abu Hurayra ne yonent bi ne ku dem di seeti ku tawat mbaa muy seeti mbokkam ci lislaam te Yàlla rek tax, dana am ku ko ayu, ku ko woo ca kaw di ko wax naa ko yow day baax nga, teey nga, yaa ngi dox dox bu teey, dox bu Yàlla gërëm, ndax jëmam rek moo la tax a jóg. La wóor ne itam Yàlla wutal na la Wàccuwaay ci àjjana ndax lii nga def muy jóg rek di seeti ko tawat mbaa di siyaare sa mbokk moo xam ne Yàlla rek a tax ngeen mbokkoo. At-Tirmisi dane xadis boobu àgg na ci daraja yi xasan, waaye yenn yax yi dañuy wax ne xadisun garib la. Garib nag mooy boo toppee càll ga am na ca tolluwaay boo xam ne kenn képp moo ko fa nettali. Abu Musa al Ashari moo jëlee ci yonante bi mu ne di toog ak ku baax ak toog ak ku bon sore na lool. Booy toog ak ku baax faaw mu wàll la mbaaxam nga. Daal di koy misaale boo toogee ku amee gëtt di ko jaay, benn mu baax jekki-jekki may la ca, mbaa nga am njëg jënd ca, mbaa xet gu neex ga ak si yow nga amee xet gu neex. Toog ak ku bon nag mu misaale ko toog ak tëgg ba nekk ci uppukaay ba di ko wal rek, bu ko defee sawara wi tàkk ferñeent yi jóg, boo yeexee ferñeent yi lakk la, bu la lëkkut it nga jëlee fa xet gu naqari. Abu Hurayra dane yonent bi dane woon li ci ëpp day bi di takk jigéen kenn ci yent yi mooy tax benn mu am alal, alal ji tax nga takk ko, mbaa mu bokk ci askan wu baax doon ku réyub yax tax nga takk ko, mbaa mu amub taar tax nga takk ko, mbaa nag nga seet mu am diine, diine ju rafet ji tax nga takk ko. Mu ne waaye nag diine jooju de mooy ci ëpp solo, bu ca mënee boole taar baag yax bu rëy baag alal ji baax na, waaye nag jigéen ju am diine rek moo am solo. Fexeel ba amee soxna su amee diine ci rafet, boo ko deful rek yaa doo sa loxo ci ëkk ni ko ñenn ñi waxee ci waxinu wala fu gën a neex xam. Mu fi ko ne daa bëgg wax nit ñi ci aada buñ masaa di wut jigéen kenn ci yent yi mooy tax ñu koy wut. Yow nag fexeel ba nga mujj a tudd bi wali diini haa, fexeel yow ba xir ci sa soxna doon ko amee diine te nga fexe ba dara bañ laa tàggale moom. Abu Sa'id moo nettali ne yonent bi day daa waxoon ne fexeel ba ka ngay àndal di jullit dëgg-dëgg ngay roy ci moom, fexeel ba saw ñam dee ko jox ku ragal Yàlla rek, mu koy lekk nga am ci tuyaaba, waaye bul ko jox ku ragalul Yàlla. Hadis boobu nag Abu Dawud ak Tirmisi nett nañ ko te nee nañu càll la ga nes na ca sukkandiku. Ibnu Abbas ne yonent bi daa waxan Jibril ne ko waaw lu tax doo fi ñëw lu ëpp li nga fi ñëw, ma sañoon day sa ñëw di ëpp ni ngay ñëwee. Mel na Jibril moom la Alxuraan tontul ne nun kat Yàlla mooy ndigal nu ñëw, mun amul ndigal du nu ñëw. Yàlla moom sunu lépp, moom sunu démb, moom sunu tey, moom sunu ëllëg, moom sunu lépp. Te nun malaaka jëfe ndigal rek lan man, duñ bàyyi ko ci dara jëm ci dara lu may ndigalul Yàlla ak coobareem. Hadis boobu rawaahul Buxaari yu. Abu Hurayra moo ne yonent bi dane woon nit ku ne xaritam lay yemal diine, bu xaritam doonee ku rafet diine xamal ni moom mi ku rafet diine la, waaye bu xaritam woyefee diine moom it daa woyefe diine, moo tax ñu mën a ànd. Ne kon nag kenn ku ne ci yéen nay seet ka muy xaritoon teel. Abu Muusa ne yonent bi daa waxoon ne nit ku ne ka mu sopp rek dëgg dëgg te Yàlla tax moom la ko Yàlla booleel. Te hadis boobu muttafaqun alayhi la, bu ne rek muttafaq alayhi muy hadis ba gën wér ci hadis yi, ndax al Buxaari Muslim dañ caa bokk tase. Am na net li bu ne dañ ko waxoon ne ko waaw ku bëgg ñu baax ñi te àggoo ci ñoom ci gëm ak def lu baax nag loo ci xam, mu ne nit ku ne comme bëgg rek la ko Yàlla booleel, ku leen bëgg te mënoo jëf seen jëfit Yàlla àggale la ci ñoom, àggal leen seeni daraja ndax bëgg nga leen bëgg. Anas ne benn sàmm arab mu ñëwoon ci yonent bi ne ko kañ la bis penc di taxaw? Mu ne ko loo ko waajalal, loo koy xaare, loo def ci lu baax di ko xaare? Mu ne ko xanaa sopp Yàlla yonent bi. Mu ne ko loolu doy na ndax ka nga sopp rek lañ lay booleel. Am na net li bu ne yonent bi ne loo waajalal bis penc? Dane ko man day waajaluma ko koor gu bari ba julli gu bari ba sarax su bari, waaye daa ko waajale sopp Yàlla yonent bi. Mu tontu ko loolu ne ko anta maa man Ahbabta. Net li yépp ñoo xaw a nuroo te jege. Ibnu Mas'ud moom moo net li ne daa am benn waaye bi ñëwoon ci yonent bi ne ko waaw, loo xam ci ku bëgg aw nit te mën laa fexe ba jot leen ci gëm ak jëf ju baax. Mu ne ko nit ku ne daal comme bëgg rek lañ koy booleel, yëgal ko ci moom doonte agul ci moom ci yéene ak jëf. Abu Hurayra ne yonent bi dane woon nit ñi Yàlla mi leen sàkk moo leen wutale. Ni nga xam ne moom la Yàlla sàkk ay mbell, yee di mbelli wurus, yee di mbelli xaalis, yee di mbelli pétrole, yee di mbelli xorom sax ak xeer ak leneen. Cosaan yi moo wuute. Mu ne waaye nag ku gënoon ca ceddo ga, gënoon a dëgër, gën a way, gën a jàmbaare, boo duggee ci lislaam itam bëggam da ngay daal di raw rek. Yax bu rëy ba nga amee woon démb day feeñ ci yow. Am na ñoo xam ne bokk nañ ci yax bu rëy boo xam ne jombul nañoo fen, jombul nañoo wor. Ñooñu nag bu ñu duggee ci lislaam gëm Yàlla, loola day gën a dëgër. Yonent bi tekki ne ruu yi nag Yàlla mi leen bind moo leen wutale. Am na ci ruu yoo xam ne dañoo bokk ay melo, te ruu day gisante, ruu yu gisante te bokk ay melo daal di ànd, ruu yu gisante te wutante, maanaam ñàkk bokk ay mbir, daal di juyoo, daal di féewaloo. Li tax ngay gis ñenn ñi di ànd te duñ mën a ñàkk ànd mooy seen mbir, seen ruu dafa dëppoo ci na leen Yàlla melale. Boo gisee ñenn ñi ñu féewaloo, ñi aw fee ñi aw fee itam, Yàlla ci boppam moo wutale seeni ruu, wutale seeni melo ca ruu ya. Tax saraa bi di ko saraanaa Ibnu Jawzi nee na hadis bi wane na ne nit bu gisee ne ñu baax nañ ko woon gannaaw, war naa seetaat boppam, jàpp ne ñàkkul lu nekk ci moom lu tax ñu baax ñi wan ko gannaaw. Kon na jéem a xam loolu te jéem ko dindi, ndax su amee melo bu baax ñu baax ñi geesu ko, ndax su boobaa seen ruu day bokk ay melo. Maanaam daal ne moom bu gisee ñu baax ñi di ko wan gannaaw daal na defarwaat, defaraat boppam, ndax mu sell, amee roogu sell ba ak ruuxam dëppoonteeg ruu yi ñu baax ña wëlbatiku ànd ak moom. Rawaahu Muslim. Moom la tàmbalee ci al arwaaxu junood mujannada ba ci min xax talaf. Ba mu ko nettalee dane moom ci soxna Aysa la ko jëlee, ne soxna Aysa moo ko déggee ci yonante bi. Te nag an Abu Hurayra nga déggoon ca tàmbalib hadis boobu. Ku ñu wax Usayr Ibnu Xamrin, am ñu ne Ibnu Jabir moo ne Omar day daan def bu ay gaay bàyyi ko Yaman bëgg a dimbale soldaar jullit ñi, mu ne leen waaw, ku ñu wax Uways Ibnu Xaamir bo nekkul ci yéena, am bopp nag Uways da caa nekk. Mu ne ko yow yaay Uways Ibnu Xaamir? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaa ngi bokk ci Muraad, bokk ci Xaran? Mu ne ko waaw. Mu ne ko te nga amee woon siti bu wér nag ba des lu néew a néew kupp ndal toll ni dërëm? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nga amee it waajur wu jigéen woo xam ne moo la teewoon ni ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow day dégg naa yonente bi mu ne ku ñuy wax Uways Ibnu Xaamir dana ñëw ci yéen ànd ak ay ndaw yu bàyyi ko ci waa Yaman, mu bokk ci Muraad, bokk ci Xaran. Dafa amee woon siti nag, siti sa wér ba mu des lu toll ne ab dërëm boo xam ne ba tey jeexi jàng fa. Mu amee woon waajur woo xam ne da koo déggal lool, di ko toppatoo te Yàlla tax. Bu waatoon ci mbir ne Yàlla mbir mi na am rek, Yàlla def loolee mu wax. Fonk ki mu fonk ne yaayam tax ne Yàlla fonk ko ba bu waatoon ne Yàlla defal mbir sàngam rek, Yàlla def loolee. Yonent bi teg ci ne su ngeen ko gisee de te mën a sàkku ci moom mu sàkku leen njëgal, maanaam bu ngeen ko gisee te mën koo ñaan mu sàkku leen njëgal, def leen ko, ndax bu leen sàkku leen njëgal Yàlla jégal leen. Moo tax Omar ne ko nag kon sàkkul ma njëgal, Uways dal koy ñaanal njëgal. Dana toll woon ci di wax naa Omar dane woon dégg na yonent bi ne Am na ko tudd Uways ibnu Xaamir, bokk ci waa Yaman, maanaam koo xam dana ñëw ànd ak soldaar yi bàyyi ko Yaman, dem bokk ci Muraad, bokk ci Xaran. Mu amee woon siiti mu wër ba des tuuti lu tolloog yaatu yaatu dërëm. Ne woon nag daa amee waajur bu jigéen woo xam da ko rafetal na mu ko toppee lool te Yàlla tax, ba Yàlla gërëm ko, ba nga xamee ne bu waatoon ci Yàlla ne ko Yàlla na nangam am, Yàlla def loola, du tas yaakaaram. Mu ne ko woon nag bu ñëwee nag sàkkul ci moom mu ñaanal la njéggal. Omar ne ko nag kon lii laa déggoon yonente bi wax ko, kon sàkkul mu jéggal. Mu daal di koy sàkkul njéggal. Omar ne ko fi mu toll nii foo jëm? Ne ko Koofa laa jëm. Ne ko teema bind boy laag kama fa toogal, ndax boo demee mu dimbali la. Ne ko déedéet, ma ànd ak nit yi kese yi, kenn du ma xàmmee ci biir, moo ma gënal. Bëgg ma am dara luñ may xàmmee mbaa mel nenn luñ may xàmmee. At ma ca topp nag am benn waay bokk ci notable yi foofee ñëwati ci Omar. Omar del laajaat ko Uways, ne ko waaw ana Uwaysu? Ne ko maa ngi ko bàyyi day muy ko ràpp ràpp ab néeg, di ko néewu néew bagage ci àdduna. Omar del nettaleet ne ko déggoon naa yonent bi ne ku ñu wax Uways ibnu Aamirin dina ñëw ci yéen ànd ak ay soldaar yu bàyyi ko ci Yaman. Moom daa bokk ci waa Muraad, bokk ci waa Xaran. Amee woon na siti boo xam ne wéroon na ba mu des lu tolloog yaatu yaatu dërëm. Mu amee waajur yu jigéen woo xam ne dafa rafetal lool nam ko toppee, ba tax na bu waatoon ci Yàlla ne Yàlla na nangam am rek, Yàlla def loola. Mu ne tegoon na ca ne su fekkee mën ngaa sàkku ci moom mu ñaanal la njëggal day, fexeel ba def ko, sàkku ci moom mu ñaanal la Yàlla mu jéggal la. Daam benn notable bu ñëw nag ci Omar, Omar wax ko loolu. Omar daa wax notable bu ne ko boo delloo ca moom day na nga ñaan mu sàkkul la njéggal, soo ko mënee daal bul ko tàyyi. Notable boobee nag ñëw ba ci Uways ne ko sàkkul ma njéggal. Ne ko ah, yow yaa ngi door a bàyyi ko ci barab bu sell ba, ci tukki bu barkeelu noonu, ko yaa ma war a sàkkul njéggal, yow ko yaa ma war a sàkkul njéggal. Tekki ne ko dangaa taseeg Omara? Ne ko waaw. Mu daal di xam ne kon Omar moo ko nett li tax mu ñëw ne ko sàkkul ma Yàlla mu jégal ma. Ah, mu daal di koy defal li mu bëgg, daal di koy sàkkul njégal ci Yàlla. Daal di xam ne nag moom siiw na ba noppi, nëbbati boppam dana ko jafe, xam nit ñi xam nañ ko, mbiram du neex a nëbbati. Mu daal teg njëfam nag léegi fexe nu mu làqoo, ndax nekk fu mën a wéete, fu mën a wéetal boroomam di def la ko war moo ko gënal nit ñi gàllankoor ko ba du mënati loola. Ba tey nett li bi Muslim andi na ko jële ci ku ñuy wax Usayr ibnu Jaabir, mu ne waa Koofa dañu ñëwoon ci Omar ibn Xataab, fekk am na ci seen biir koo xam ne moom da daan reetaan Uways di ko xeeb. Omar ne leen amul kenn ci yéen ñi ku bokk ci waa Xarana? Waa joojee nga xam moo daa reetaan Uwaysu ne ah kay, man mii day ci waa Xaran laa bokk. Omar ne ko yonente bi day nee na woon am na jenn waay ju bokk ci Yaman ku ñuy wax Uwaysu, yaayam rek la am foofee ci Yaman, dana ñëw ci yéen. Amee woon na nag siti, waaye daa ñaan Yàlla ba Yàlla wéral ko ba mu des nag ndigg su tuuti toll ne ku puloog dërëm ba dinaar. Tekki ne ku ci taseeg moom rek na sàkku ci moom mu ñaanal ko njëggal ci Yàlla. Nett li ba tey Muslim andi na ko ne Omar de daa waxoon ne dégg naa ci yonte bi mu ne ñi ma gisut tey gis ñi ànd ak man, bi ne ab taabixi yu mooy koo xam ne gisul yonante bi waaye gis na ko ko gis. Mu ne ci gën ci bay topp saxaaba yi, maanaam ñu gis saxaaba yi, ka ci gën mooy ku ñuy wax Uwaysu. Mu tekki ne daa am yoon waajur yu jigéen nangul ko lool ngir Yàlla, mu amee woon siti it, siti sa wér ba des ndigg su toll noonu ne mais nag bu ngeen ko gisee da ngeen ko wax ne ko sàkkul lu njëgal ci Yàlla. Omar lañ jële mu ne dama doon tàggu yonante bi bëgg omra ji, Ba mu ne ndigal nag mu ne ma boo demee day sama mbokk bal ma fàtte di ma ñaanal ci barab boobee. Yéen loolu muy baat bu ma neex boo xam ne moo ma gënal àdduna ak lu ci biiram. Am na benn nett li mu ne dama ne nag ma boole ci say ñaan boo dee ñaan yow sama mbokk. Omar lañ jële mu ne dama doon tàggu yonante bi bëgg omra ji. Ba mu ne ndigal nag mu ne ma boo demee day sama mbokk bal ma fàtte di ma ñaanal ci barab boobee. Yéen loolu muy baat bu ma neex boo xam ne moo ma gënal àdduna ak lu ci biiram. Am na benn nett li mu ne dama ne nag ma boole ci say ñaan boo dee ñaan yow sama mbokk. Ibnu Umar ne yonent bi day am na jàkk ji nekkoon ca Xubaa, da koy fonkoon lool, daana ci dem dox ak tànkam, daana ci dem itam war, bu demee itam julli fa ñaar rakk door a ñëwaat. Hadis boobu moom Buxaari ak Muslim ñoom ñëpp tase nañ ca. Am na ñett li bu ne yonent bi bisub gaaw la jàppoon, gaaw bu ne mu dem ci jàkkay Xubaa, bi dem nag léeg-léeg mu war, léeg-léeg mu dox ak tànkam, waaye gaaw bu ne mu dem fa. Ibnu Umar day ko fonkoon roy sunna ba yu bare ba daan ci roy yonent bi, daana def loolu mooy itam dem bisub gaaw bu ne ci jàkka jooju ndax roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murid. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Serigne Touba rek moo leen tax a jóg.
فاخ وكنت لي بالمرجان.